Jules Souleymane Dramé, doomi Awalaay ji, ah, taalibe Serigne Saliou bi, Souleymane Awalaay, taalibe Serigne Saliou bi. Ah, tey moom moo woote fii nag sante guddi Cheikh Ibra bi muy sant. Jules, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, maa ngi lay delloo cher, di kontaan ci yéen, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, di sant sumay ñaari waajur, di sant sumay xarit yi ma àndal, di sant sumay dëkkandoo, di sant sama waa daara, di ci jiital jëwriñ Majum Abdou Khadir, di nuyu suma xarit yëpp yi nga xamante ni ñoom laa àndal bis ñu taaral ko ba mu taaru, di leen nuyu yéen presse bi nga xamante ni lu nit xewle rek ngeen ñëw dooleel ko ba lépp yaañ. Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Tey mu yemook li nga xam ne moo di guddi Cheikh Ibra Fall ci nga woote. Lan moo tax nga àpp ko bi ak tey ren mooy ñaata édition?
Waaw, ren mooy huitième édition bi. Ñu ànd ko ñun ñëpp di sant Serigne Saliou ci guddi Maam Cheikh Ibra Fall. Na xam na diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, te Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Kon danoo war, ndax suñ dund gépp lépp moom la, lépp ñoom la. Kon di ko sant kese ñoo ñu war. Moo tax bis bi chaque année bu ñëwee ñu ànd ko sant ko bu baax a baax a baax. Waaw, loolu mooy diggante Jules ak àdduna rek xanaa. Ndax Serigne Saliou mooy sama àdduna, Serigne Saliou mooy sama àllaaxira. Moom laay nooyoo, moom laay doxee, moom laay defee lépp. Lu ma
Lan ak lan la am?
Ah?
Mooy tëgg?
Waaw, ñëpp nañ ñëw incha Allah. Cheikh Mbaye, Mouhamed Niang, Alla Diop, ah, Pape Mboup, Tawfekh Mbaye, ñëpp nañ ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu sant Serigne Saliou. Ndog jot na nag, maa bëgg yéen ñëpp ngeen dugg ci biir ñu ndogu. Acca kaay ndogu. Nga ne la waaw, ñëw bisimilah aja.
Xam nga daw bu daw dafa am loo xam ne tey dafa am natt bu dal ci yéen seen kaw, muy yéen célébrité yi, Nogay ak Jacques Mbaye. Dañ leen a arrêté tey nga ci kii, tey ban message nga ci mën a wax?
Waa, di wax rek Yàlla génne leen ci nattu bi, teggil leen ko ci barki weeru koor gi ñu nekk. Ah, mënut a ñàkk ay juum teg yooyu yëpp ci, ah, moo àdduna ñoo ànd. Waaye Yàlla na leen ko Yàlla teggil bi jaay Seydina Muhammad, Yàlla na leen ko Yàlla teggil. Waaw, natt moom ku mu dal rek Yàlla moo la ko teg, kon Yàlla na leen ko Yàlla teggil moom mu ko tegaat. Loolu rek lañ am luñ ci wax. Jërëjëf. Déedéet, yaa xam si ma sax day bisu cant rek ma bëgg. Waaw, noonu la demee, day bisu cant ma bëgg gaay xéwal bu baax a baax a baax. Waaw, te heure xéwal gi jot na, mi ngi noonu. Jaajëf gaay yi, bëgg naa jàmm ci yéen.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Setsima TV mais également Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom fi xew-xewu taw yi nag dañ ciy ndokkeel bépp jullit, rawatina murit yi nga xamante ni tey moo tombeek 20e jour koor, mu tombeek bis bi Mame Cheikh Ibra Fall di gisanteeg Serigne Touba ci saayir, ci niñ ko mën a waxee. Tey mu waral lii nga xamante ni mooy jëf ji, ndogu bi, ki ko woote du kenn ku dul Roger mi nga xamante ne xam nañu ko ci série yi, acteur. Tey mu woote fii comme ni mu ko daan defee. Macha Allah, bernde yi moo nekk nii, mën nañ ni ndogu yi, préparation bi, gis ngeen niñ ko dressé, mu nekk ay bernde yu neex yoo xamante ni yu rafet yoo xamante ni ku ko gis tey dina ko apprécier fii nga xamante ni moom mooy ci fi mu ko daan defee ci këram, kër yaayam. Mais daal liñ fi fekk, macha Allah, rafet na. Ah, gars yi ñoom ñu ngi fii. May ko mu jàll, may ko mu jàll. Xam nga invité yi ñu ngi fii, ah, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci dressage bi pour jëlal leen ko ci en exclusivité fii nga xamante ni moom mooy ci ndogu bi. Tey lii ku gis xam ni waajal na bés bi. Tey lii ku gis xam ni Mame Cheikh Ibra Fall jaral na ko, mais it ku ko gis xam ni ah julli ci jaral na ko, ndax boo xoolee chaque année mu koy def, ñu koy ñaanal suñu borom di ko gën a dooleele, mu koy gën a mën. Ah, mu nekk lu rafet loo xamante ni c'est à saluer, mais aussi c'est à féliciter. Ah, guddi gi incha Allah ngeen fi nar a dund cant koo xamante ni comme niñ ko dundee woon daaw, comme ku ci mel ni Mohamed Niang, ah, Mohamed Alla Diop, ah, ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ fi daan ñëw ci sikarkat yi. Ñoom ñëpp dañu fi daan ñëw ci sikarkat yi. Gis nga lii lépp mu war a préparer ndog yi. Ousmane, lii rafet na de.
Trop rafet na trop sax. Roger moom mu dëgg fa neex Yàlla, bien tapé quoi. Waaw, affaire moom.
Chaque année mu koy doxalee nii. Gis nga yii omelette yi la, lii thon bi la, ah, pour ñi nga xamante ni thon moo leen gënal. Ah, ñoom buuba thon bee ko gënal, buuba yow thon bee la gënal. Gis ngeen ko, sucré salé, y a tout, y a tout, y a tout, macha Allah. Ah, ñi tam nekk ci bi dafa gën a amélioré wu, ndax boo xoolee ni ki daaw dañ doon toog gars yi servi leen, mais ren gis na dañoo defar plat yi bien avant heure bi di jot, ndax il est presque l'heure. Ah, bëgguñu dog di jot muy fekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy traiteurs yi di tardé. Moo waral gis nga prêt, teel nañu prêt, teel nañu pare. Gis nga def lépp li nga xamante ni tey bés bi laaj na ko. Kon mu nekk lu rafet loo xamante ni daal dañuy ci ndokkeelaat ki nga xamante ni moom moo ko initié di Roger. Ah, Taalibe Serigne Saliou bi bëggul ku dul Serigne Saliou. Gis ngeen ko noonu ba tey, dressage bi nekk noonu. Macha Allah, macha Allah, lii rafet na trop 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 sax. Gis nga pain yaa nekk nii, pain au lait, pain de chasse, pain de mil, y a tout, y a tout, y a tout. Gis nga ba tey, ah, ba tey ngeen di gis dressage bi nga xamante ni moom moo nekk nii. Ah, mais li ci extraordinaire mooy xoolal siège yi. Siège yi mooy képp koo xamante ni toog nga rek, foo mën ci toog, sa plat mi ngi fa déjà. Ah, pour éviter ñi nga xamante ni dañuy yombal sax traiteurs yi seen liggéey, dañuy yombal sax traiteurs yi seen liggéey, ndax ku ñëw rek xam nga ni yow sa plat ngi nii, defaral nañ la lépp li nga xamante ni da nga koy soxla. Macha Allah, ndax invité yi ñu ngi dugg si nànk-nànk. Boo xoolee fële, nit ñi ñu ngi ñëw. Gis nga après kuréel bi fii lay amee, jàngkat yi fii la ñuy ñëw di def benn benn. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Ñu dem ci côté invité yi. Gis nga invité yi ñoom ñoo toog nii. Ah, xale yi ñoom dog jot na ci ñoom bu yàgg. Gis ngeen leen, ñoom dog jot na ci ñoom bu yàgg. Ah, yaay Faal yaa ngi noonu, ñoom it def seen i laxasaay mu rafet trop, macha Allah. Jëlal ma sama jabar ji, jëlal ma sama jabar ji, moom dogagul. Sama jabar ji moom dogagul, waaye sama gars yi ñoom dog jot na ci ñoom bu yàgg. Gis nga invité yaa toog nii. Ah, parce que tamit comme li ñuy wax rek, képp koo xamante ni woote nga bés, boo sañoon am ñoo xamante ni di nga leen gis, ndax woote yomb na, mais tamit gis ñoo xamante ni dinañu la ñëwal, looloo jafe. Kon bu fekkee am nga loolu rek, c'est parce que ki nga xamante ni moom moo woote, moom it am na benn cër boo xamante ni da ko jox nit ñi, ba nit ñi tamit bàyyi seen kër, rawatina koor, ndax ku xam koor xam ni ñu bëri dañuy bëgg di ndogoo seen kër yi. Ku wax koor wax ni ñu bëri dañuy bëgg di ndogu en famille. Mais gis nga ñoom ñëpp tey bu ñu bàyyee seen i kër, bu ñu bàyyee seen occupation, bu ñu bàyyee seen i soxla pour ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Roger rek, c'est parce que am na leen loo xamante ni ji na leen ko, am na loo xamante ni wan na leen ko. Gis ngeen leen, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Gis ngeen leen noonu. Gis nga ñoom ñëpp ñu ngi toog. Tey guddi gi guddi Maam Cheikh Fall la. Tey guddi gi guddi Maam Cheikh Fall la, ndax moom mooy tombeek 20e jour ci weeru koor, ci bis Maam Cheikh Fall di gisanteeg Serigne Touba ci saayir. Ah, kon ñu ciy ndokkeelaat jullit yëpp. Waaw, du ma ne sax murit yi, du ma ne tijaan yi, du ma ne, dama ciy ndokkeelaat jullit yëpp, ndax ku xam Maam Cheikh Fall, ndeysaan, sama xel dem ci Diagne, sama xel dem ci Baye Sidi aussi, mais aussi sama xel dem ci Diagne Naar. Ah, ñoom dañoo bëgg lool Maam Cheikh Fall ak sama waa ji Duudu. Ah, ñoom ku dul Maam Cheikh Fall topp ñu ko. Gis nga muy wane ni daal lu rafet la loo xamante ni macha Allah. Ah, tey nañu dugg ci table yi, nañu dugg ci table yi. So innovation dafa am, ndax boo xoolee année yi nga xamante ni ñëwoon nañu fi, presque comme nii nit ñi ni ñu toogee noonu la ñu toogee woon, ku nekk danaan toog, waaw, ñu ñëw servi la. Mais gis nga ren innovation bi nga xamante ni def nañu ko ren, dañoo def ay table VIP. Ah, même si que nous tous on est au même point d'égalité. Ah, ñii toog fii, ñii toog fële, xam nga ku nekk ak fi nga xamante ni foofu nga jot rek nga toog fa. Mu nekk loo xamante ni daal rafet na trop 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 sax, macha Allah. Ñu koy ñaanalaat encore une fois que lépp loo xamante ni def na ko ci rek, yàlla na ko ci suñu borom fay. Jëlaaleel ma ko ay photo yi yu rafet. Xam nga lépp loo xamante ni def na ko fi rek, yàlla na ko suñu borom fay. Ah, mu koy gën di mën, ndax loo xamante ni amul sax tànku ginnaaw, ndax ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la, comme ni mu ko waxee ci alxuraan. Te moom it mën nañ ni mu ngi nekkal Yàlla, te Yàlla lii rek la bëgg, mooy loo mën ci ay jaamam rek nga def ko te Yàlla rek tax. Te xam nañ ni da koy def te Yàlla rek tax. Moo waral gis nga xoolal, mi ngi saafonteeg jegeñaale yi, mi ngi saafonteeg soppe yi, mi ngi saafonteeg ñi nga xamante ni ay fansam lañ, parce que tamit macha Allah, Yàlla may na ko tur. Gis nga wàccee boppam, ñëw di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di foow ak ñoom, nekk loo xamante ni daal lu rafet a rafet a rafet la fii tey nga xamante ne daan nañu ko dund ni ki bien avant heure bii sax, ndax ñëwoon nañ fi ci préparation ko kii bi, majjal bi. Gisoon ngeen image yi nga xamante ni jëlaloon nañ leen ko. Ah, mu nekkoon lu rafet a rafet. Ah, ba ci tey jii nga xamante ni mën nañ ni que des heures, mën nañ ni ay waxtu yu néew, incha Allah, ñu dund cant gi fii, ñu dund jàng yi nga xamante ne war na fi am, ñu dund fi lépp loo xamante ni comme ambiance la, comme zikar la fi, Comme waaraate la, ah, ci diggante jàmm ak lu rafet loo xamante ne rek dinañu jëmale kanam, incha Allah dinañ ko fi dund, ndax dinañu fi gis ñëpp ñoo xamante ni tey war nañ leen fi gis. Kon fii la ñu koy daggee ci li nga xamante ni moom moo nekkoon vidéo ndogu bi. Ah, après incha Allah bu célébrité yi ñëw ñu jël leen, incha Allah. Bu si kanamee tamit bu ñuy jël réaction yi tam, yooyu yëpp di ngeen ko am ci biir Setsima TV, mais aussi ci biir Univers Info TV. Kon gars yi, ba ci kanam et bon ndogu.